Ñu ngi tudd Mouhamed Gueye, gën a siiwee fii ci Mbuur Modou Gueye. Di wax bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin al karim wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di sant bu baax journaliste yi nga xam ne teew nañ, di wax rek ci xew-xewu jamono bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Mooy dañoo dégg ci weewu bëy, waaye mujj na sax ñu confirmer ko ne président bi dafa woo sëriñ daara yi, jaaree ko ci ne dafay sargal soxna Ndate Cissé. Sargal nag ku am ndam ci alquran, kooku képp kuy jullit danga koy rafetlu wala war nga koo rafetlu. Waaye ñun dafa am lu tax wuyu juwuñ, te itam nag li tax wuyu ju itam dafa tënku ci ay points yu bari. Bi ci njëkk mooy woote bi dañoo gis ne jaarul fi mu waroon jaar. Ñàkk jaar fi mu waroon jaar moo tax ñi xam ne xëy na dafa concerné bu daara, ndax jàpp nañ ne ñoom lu ñuy gàtt gàtt xam-xam war nañ xam ne néeg boo cay dugg da nga war a jaar ca buntu ba, kër boo cay dugg da nga war a jaar ca buntu ba. Comme ñoom xam nañ ko, du seen réer, dañ jàpp ne kon dafa nekk woote bi du intérêt daara moo ci nekk, waaye concerné wul daara. Ndax bu concerné woon daara danañ jaar ci buntu daara, ndax fédération bi dañ fay am ndaw muy imam Alioune Thiax, xëy na bala ñoo pare dana ñëw. Jamaa al Quran wa sunna am fi njiit mooy imam Ousmane Dramé. Ñoom ñaari ñëpp gaa yi lal nañ li ñu lal ba tànn ñiñ nar a yóbbu te ñoom yëguñ ko. Loolu nag tegtalewut ne buñ jaaroon fañ war a jaar itam, tegtalewut ne ñun dañuy ànd ci wuyu bi, waaye loolu benn la ci rek, ci ne kon ñoom jaaruñ fi ñu war a jaar, foofu benn la ci. Beneen bi mooy woote bi jàppuñ ne ngir maslaxa daara la, maanaam njariñu daara daf cee nekk. Lu tax mooy dañoo ànd ak ñii fi nekk lu mat 11 at. Daara jànkuwante ceeg loo xam ne mosul ko jànkuwante ci ay méttit, ci ay naqaral, ci ay tëj, ci ay tas daara, ci ay jël ay taalibe fekk leen fa ñuy jàngee, yóbbu leen ci centre yi, denc leen. Ci Covid bi ñëpp gis nañ liñ dund, milliards yu bari lañ génne, xataa ba ci feccikat yeeg ñooñu jot nañ seen wàllu daara dem ñu ne ko yow bokkoo. Jàpp naa ne kon daje bi buñ toogee 10 at ci ginnaaw wala 11 at, ñu bëgg ñee wax ne nag kaay leen ñu toog ngeen wax seen jafe-jafe, jàpp nañ ne moos woote boobu nekk teg nekkul ne mooy régler problème mu daara. Jàpp nañ ne itam woote ba itam ña ko lal jubluwuñ ca régler problème mu daara. Beneen bi, ñetteel bi mooy woote bi ci boppam, bu fekkoon ne sax président bi ci boppam moom moo toog réccu li mu passé, wane ne dafa bëgg jéggulu, bi maanaam woo sëriñ daara yi sax, xëy na xel man ko nangu. Waaye li ñu dégg ci biir moom mooy moom daf ne woon dafay sargal soxna Ndate Cissé. Ministre bi moom moo ci profito wane ne nañ woowaale sëriñ daara yi ñu ñëw. Kon loolu dafay tegtale ne ñun leerul ñu ne Macky Sall ci boppam, président moom moo bëgg janoog ak sëriñ daara yi. Loolu kooku nag nga dem toog ak moom, ñu dañ gis ne risque yu bari mu ngi ci. Beneen bi, nit ki mënoo koo fekk ca li muy liggéey nga tànnal ko sa bopp, organiser ko sa bopp. Moom du ci am lenn lu mooy ñëw topp ci sa ginnaaw, ndax ñëpp ñuy dem dañ leen jaarale ci IA yi. Te daara ab daara bi dafa am bi fédération bi taxaw, lépp lu waaye bëgg jaar mu jàll ci sëñ daara yi, foofu mooy bunt bi. Kon ñoom xam nañ ko te jaarewuñ. Beneen bi, wax dëgg Yàlla, ñun bi ñu déggee woote bi dañ ci am gàcce, dañ ci am kersa. Lu tax ñu am ci kersa mooy ñun jàppoon nañ ne ñun am nañ président, jàppoon nañ ne ki ñu fal jàppee nañ ko ñun moom mooy suñu njiit. Waaye moom ndeysaan moom nekke moom jàppeewul ñi ne ci ñun ci njabootam lañ bokk, jàppeewul ñi ci ne ñun ci njabootam lañ bokk. Ndax ñàkk jàppee nit ki sa njaboot weesuwul nga ñu fal la ci réew, nga toog fi 11 at ba ngay waaj a jeexal, des ay weer yu néew dese la fi, nga ne kaay leen wax ma seeni jafe-jafe. Kon dañuy wax dëgg Yàlla, dañuy xam ne ñàkk responsabilité wala ñàkk xam lan mooy responsabilité weesuwul nga jiite ñoo xam ne 11 at Yaa ngi nekk ak ñoom di leen teg façon lu ne yaa ngi leen koy teg, toog ba dara desut mooy nga jógee fi réew mi, wala boobu dara desut sa mandat jeex, nga ne kaay leen wax ma seeni jafe-jafe. Ñàkk xam gim ñàkk xam jafe-jafe doomu aadama yi wala jafe-jafe waa daara, loolu rek tegtale ne moom liñ ko dénkoon wax dëgg Yàlla mateeku ko ci suñu gis-gis mi. Beneen bi ci topp mooy lii tegtale ne njariñu daara dañ ko séentuwul ci woote bi, mooy at yi ci ginnaaw gox bu ne ci goxi Sénégal yi bindoon nañ lañu bind, masalan wane ca lii de lañ jàpp ne buñ ci jaaree jafe-jafe daara dana wàññeeku bu jeexul itam. Gox bu ne ci Sénégal def na ba mu dem boobu ba léegi dégguñ kenn ku ci ŋaan. Kon lii lijjanti problème mu daara ñun waxoon nañ leen ko yàgg na. Beneen bi mooy ñun de jàppee nañ ko njiit, waaye moom jàppee wut ñi moom ñu bokk ci masalan aw askanam, ndax mboolem lu société bi, mboolem fi ñuy taxaw sëriñ daara kenn jiituwul leen ci. Ci wàllu mbay mi kenn mënut leen ci, ci wàllu commerce bi kenn mënut, kon développement bi kenn jiituwul ci sëriñ daara yi. Ànd ak loolu yëpp kenn ku nekk ñi ngi jël ci sa ñaq di ko dajale, bi ñu paree séddale nañ ko ba mu des sëriñ daara bi ñu ne ko yow bokkuloo, wala daara ak alquran ñu ne leen yow bokk leen. Ñeenteel bi wala juróom-benneel bi mooy ñun du ñu mën a nangu, du ñu mën a gëm ñu ne ñoom ñi fi nekk dañoo xamul problème mu daara, bàyyoo sëriñ daara yi di leen laaj problème mu daara. Ndax moom kii nga xam ne moom moo fi nekk njiitu réew, avant mu yegsi ci bopp réew mi am na fu mu jaar, am na fu mu njëkk jaar, bari na. Beneen bi ñëw nekk ci njiitu réew mi, diir bu ñuy toll soo waxee ne dangaa xamul jafe-jafe daara, wax dëgg Yàlla ñun duñ ko mën a gëm. Beneen bi ci topp mooy Imaam Aliou Ndao, dama ko tudd rek waaye moom kenn la ci suñu mbokk la, sëriñ daara doon jàngale alquran, ñi tooñ ko ci kanam sénégalais yépp, tëj ko 2 at ak lu topp, génne ko ne ko defuloo dara, mu feebar tëdd, mu nga méttital ko, mu wax ko ñëpp dégg ko, te sëriñ daara bi mu génnee mu wax ko ba Yàlla dogal mu faatu. Ba fii ñuy wax ak yow moom jéggaluwul sénégalais yi, jéggaluwul jullit yi, jéggaluwul waa daara, te jaale jiwul sax nag ndawam demul fa jaale ji. Yemul ci mënoo wax ne da nga bëgg a taxawu daara te moom kenn la di ci suñu mbokk, am ay jullitu Yàlla yu dajee yu dajale ba am seen som, bëgg a tabax daara ja, bëgg ko defaraat, ñi lànkal ko ko ba fi may waxee ak yow. Mu nga beneen point bi ci topp mooy arab dafay wax al xukmu lil ghalib, maanaam atte toujours dafay topp li ëpp. Ñi xam ne ñi na ma dem wuy ji woote bi, ndax il faut am ñu dem, ñi xam ne ñi na ma dem ñoom bu ñu demee seen bopp la ñu demal, luñ fa waxee ñoom la concerné, concerné wul daara. Ndax lu tax bi ñu xoolee bi ñu dajee 10 da sëriñ daara yoo jël 8 yépp dañoo wax ne ñoom ànduñ ci wuyu si bi, wuyu ji bi, ndax gisuñ njariñam, ànduñ ci. Kon nag benn benn ñiy dem buñ demee luñ fa wax ñoom la engagé, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy jógee Mbuur, ndax mënuñoo jógee koo Mbuur, te ki nga xam ne moom moo fi njiitu fédération bi ña war a dem tànn nañ leen ba pare te moom yëgul. Kon nag point yi mooy point yi nga xam ne moo gën a tax ñu ne ñun wuyu ji bi ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, ndax wax dëgg Yàlla dafa tardé, dafa tardé, dafa tardé. 11 at ba ngay waaj a jeexal ne kaay leen ma xam seen jafe-jafe. Ndax dëgg Yàlla ñun woote bi biñ ko déggee ñun dañ ci am gàcce, dañ ci rus, dañ ci rus. Wax dëgg Yàlla ku am responsabilité xam liñ la dénk, xam dayob doomu aadama, waxuma la sax ngay jullit, waaye nga xam dayob aadama rek, dayob doomu aadama, war nga xam li la war ci moom. Kon maa ngi gàttal foofu, li ci manqué mbokk yi danañ ko mottali insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Quran bokk ak ëttu daara waa jamaatu Alquran wa sunna, bokk ci fédération bi, bokk ci réew mi di liggéeyal daara. Auzu billahi samil alim min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Li ñu bëggoon a wax li ci ëpp Alxaaji Mouhamed Gueye wax na ko. Daanaka dañuy jooyal suñu kàddu ci ñetti point rek. Wax na ñi.
Woote bi fi ñu ko jaaree te war te doonul bunt bi waruñ fa woon a jaar, ndax daara organisé na, am na fédération, am na ay bànqaas ci réew mi yépp, département boo dem am na fa, jaaruñu fa. Alaaj Modou Gueye wax na ko, waaye forme wootin bi tamit bokk na ci li sabab ñun ñi dajee fii, moo xam jamaatu ahlul Quran wa sunna, moo xam jamaa yi ci dëkk bi yépp. Li tax ñu ne woote bi ñun duñu ci mën a bokk, forme bi bokk na ci. Forme bi bokk na ci ndax mel na ni ñoom dañoo xalaat la ñuy xalaat, organiser li ñuy organiser ba noppi doora woo waa daara. Li ciy firnde mooy adat yi nga xam ne joxe nañ ko ci région bu nekk, lim war faa jógee dem, nga boolente lim bi mu am lu mu la jox. Bokk na ci jamono jiñ ko woote ak bés buñ ko woote di bésu altine, ñu war cee jàng, nga xam ne ku doon oo daara tey bésu alxames moo ci gënoon a yell. Bokk na ci tamit li nga xam ne mooy secteuru daara am ay jafe-jafe, ñu ne dañ ko war a régler ba pare, te buñ ciy woote dañuy woo acteurs yi, waaye dañuy woowaale seeni ndonga te mosuñ koo gis. Éducation nationale bu amee problème, buñ leen di woo acteurs yi, syndicalistes yi li ñuy woo, waaye élèves yi kenn du leen woowaale. Kon lim yooyu ñu tànnaale ci xale yi am na lu muy wund te lëndëm ci suñu bopp. Bokk na ci tamit li nga xam ne ñun suñu teewoon xëy na danañ ko wax, nga xam ne forme bi bu fekkoon ne bokkul forme biñ ko wootee noonu lañ ko waroon a woote, dañuy tënk li ñu naqari. Ñun buñ doon tënk danañ ci jiital loi yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di gaañ seen daar yi. Ñu ngi ñaan président de la république, loi yi nga xam ne dañ ko fee teg te muy tëj seen daar yi di leen bunduxatal, ñu woyofal ko wala ko ñu jëlee ko ci réew mi. Te képp ku dem ca ndaje ma xamal ne ñun ñu teew fii, moo xam jamaatu alquran wa sunna wala jamiyaat yi ci aju yépp, ñun de ndaje ma gisuñ ci suñu bopp ci forme biñ ko woote ak forme bi ak lépp. Ba tax na te ñi nga xam ne ñoo jaar ci IEF yi ak IA yi ba woote ko, romb ni ci organisation daara muy fédération bi te jaarewuñ ko foofu. Ba tax na loolu bokk na ci li tax ñu gis ne ñun woote bi am na leneen lu ne ci suuf loo xam ne nii waxuñu ko, ba tax mënuñu cee bokk. Ndax daara yàgg naa sàkku daje ak njiitu réew mi pour régler problème mu daara démb ak bërki démb, ñu toog ba tey bu moment bi ñu door ko woote. Loolu bokk na ci tax suñ xel tey ci woote bi. Kon nag loolu mooy kàddu yi ñu doon jàllale. Li ciy teg mooy li may dénk fédération yi, ndax alquran dañuy wax ne innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu izzata ahliha adilla. Loolu mooy lan? Nguur yi bu ñu duggee ci njiit yi nga xam ne mooy, bu ma neexee mu firi ko fédération bi, fekk ni ñi nga xam ne dénkuñ leen suñu baat, ñu jaar ci ñoom yëkkati leen, suufeel ñi ñu dénk suñu baat. Jaar nañ ci ñeneen woote ko, ñi ñu dénk suñu baat ñun ñu suufeel leen, mooy jaalu izzata ahliha azilla. Loolu moo tax bokk na ci li nga xam ne xaw naa naqari suñu xol. Ñu ngi gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp. Bu jubee ci suñu borom tabaaraka wa taala, bu dëngee ñu xam ne matitu doomu aadama la, ngeen baal ñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Bon. Ñu dem. Ayca, bismillah. Oustaz, fàttali ñu ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk jullit yi fi daje yëpp. Kii wax ak yéen ñu ngi ko wax Ousmane Dramé, nekk président Jamaatu Ahlul Qur'aan wa Sunna fii ci Mbuur. Comme li nga xam ne moo waral daje bi rek, bokk yi jiitu mooy sunu ndaw yooyu, mooy lu ñu wax, mooy sunu kàddu, mooy li nga xam ne mooy problème bi fii ci Mbuur, mu naqadi ñu ñun ñëpp, tam mënuñu koy wanaatu, ñu woo presse yi pour jàllale ko. Ñu xam ne defin wu nu mel, buñ ko defee, ñu ngi koy def di ko woowee sëriñ daar yi, duñu woy ci sëriñ daar yi. Ku leen soxla na nga jaar ci suñu président département muy imam Alioune Dia, moom mu ki nga xam ne mooy jiitu sëriñ daar yi fii ci département Mbour.
Mu mën a doon ku soxla sëriñ daara yi, feek yaa ngi soxla sëriñ daara yi te jaaru la ci suñu président département, boo ñu wooyee duñ la wuyu. Ñun dañoo am njiit, te njiit ku ne xam na kan mooy njiit. Njiit mooy ki nga xam ne day nekk ci kanam, ñi mu jiitu topp ci gannaaw. Ñun imam Thiax mii mooy suñu njiit fii ci département Mbour. Ku fi nekk di sëriñ daara, foo mën a doon, imam Thiax mooy sa njiit. Kon ku ñuy woowati muy tey muy ëllëg, nag ñu woo ci jaar ci bunt bi mooy imam Alioune Thiax mii. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñuy wax pour réew mi yëpp nañ ko dégg. Te yëg nañ ne am na ñu ñu bind ñoo xam ne duñ ay sëriñ daara, ñi ngi bokk ci ñu war a wëyu ji suba fii ci Mbuur. Ñun yëg nañ loolu. Benn yëg nañu ne suñu président bi tànn nañ ñi ñuy tànn ba pare te kenn tànn yëgul tinul. Loolu nag taxut même bu ñu woowoon ñu wuyu ji, ndax mënuñee nekk ci réew bokk réew mi 95% des musulmans, seen budget ren bi mu ngi nekk plus de 6 000 milliards, 6 400 milliards, 40% éducation. Daara di tudd di dund souffrir bi daara yi dund. Ñu ne réew mi 95% des musulmans, ndongo daara yi ak sëriñ daara yi ñi ngi jàpp di dóor, di tëj, di delloo ji, di gaañ. Te loolu suñu police nationale ñoo koy def. Sénégal yëpp ñi ngi ci teg seen bët, waaye kenn ñemewu cee ngan ñi ñi seetaan ak état muy ñuy duma nu mu ko neexee, dañu maltraité ni mu ko neexee te kenn ngaw. Ñi leen a wax ne nag li nekk ci yéen moo nekk ñun, dañoo am deret, am lu ñuy naqari comme yéen. Bu ngeen yëgee yéen a ngi ñu gaañ, bu ngeen yëgutit yéen a ngi ñu gaañ. Ñun sonn nañ te xaalis réew mi kenn gënul ñu ci yeey. Tey wax ONG yi ne nañu xam ne problème bii ci Sénégal ci daara yi ak souffrir gi état moo leen ko teg, te bu ñeexoon état mu jeex. Mooy budget bi muy jël dugal ko ci éducation, bu ci daara jotoon wàllam rek mu jeex. Am déet, bu ci daara jotoon wàllam rek mu jeex. Ñun nag président amuñoo moom benn problème, amuñoo moom benn problème, ndax moom la Yàlla jiital. Nangu nañ bu baax ne moom la Yàlla jiital, te ñun lu Yàlla def dañ koy nangu. Mais nag moom boolewuñu ci boppam. Ku def ci réew 11 at, jàngalekati alxuraan yi nekk fa nga xam ne luy jag ci réew mi ci seen loxo laay juddoo, mënoo leen a dalal, mënoo leen di dem ba sa feewu mandat nga di leen woone dama leen bëgg a dalal. Ah, ñun de wax dëgg Yàlla duñ ay dof, nelawuñ de, xam nañ lu xew te kenn duñu caaxaanee nag. Rey ñu moo gën a yomb caaxaanee ñu. Lii mooy kàddu yi suñu président mu ngi nii, imam Alioune Thiax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Imam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jéggalu bu baax di yéexe ñëw bi. Ay loolu yëpp ci liggéeyu daara ji la bokkoon. Ñu ngi masawu coono yéen ñëpp ñu jógee fii, nga xam ne lii lu leen yitteel la. Wane ngeen ne yéen ci réew mi ngeen bokk, wane ngeen ne yéen da ngeen di reproduire ci réew mi. Temps bu ngeen paree ci nit kooku dafay amal njëriñ réew mi. Kon yéen ci xolu réew mi ngeen war a nekk, kenn waru leen a beddi. Lii am nag ak beddi la, ndax lu em ni département Mbour, Aliou Thiax nekk ci kanam, président di woote lu rëy lii. Bu fekkee ne dañ ne IEF yi lañ ko dénk, Aliou Thiax de mën naa yëkkati loxoom na benn IEF oowu ko téléphone pour laaj ca xalaatam wala laaj ko ndax danañ dem wala déet. Aliou Thiax day ittiyaat bi itam su fekkoon ne dañoo jaaree ci ñoom ñu joxe leen sama numéro téléphone, xanaa danañ ma woo tey de biñ ko bëggee tey moo tax ma tàgg. Ministre bi moo leen yónni woon, ñu doon wër kilifa diine yi di leen indil seen lettre invitation. Mohamed Dieye ooma, ma ne ko yow la kan? Ma tu wax ma turam. Mu ne ma yow yaa jiite département Mbour, sëñ Aliou Thiax. Ma ne ko man la. Ma ne ko yow fan nga jógee? Mu ne présidence laa jógee. Lettre bi nga xam ne moom lañ war a indil kër Thierno Mansour Barro rahimahullah, yow lañ bëgg ñu ñëw nga ànd ak ñun, ndax gannaaw yaa dëkk foofu xamanteeg ñoom, ñu yóbbul leen lettre. Ma ne na ah loolu ngeen def ci seen njort de, Waaye am naa rakk ju baax, sëñ Ilimaan Ñang, dinaa ko woo téléphone bu oyofee, bu ngeen ñëwee ñi ànd dem foofu. Boobu ñoom ñi ngi jógee Medina Baye, ne ko dañ na ma dañoo joxe foofu ba pare dañuy jëm si nguur. Ma woo sëñ Ilimaan Ñang, moom moo ma jiitu sax kër Cerno. Ma ñëw, Cerno Mouhamadou Siraju Ba moo ñu dalaloon. Fa tabaarakallaahu, lim wax su fekkee ne ñi ñëwal ministre bi dégg nañ ko, nee na ko mboolem lu ngeen defoon ci seen tiroir yi na ngeen ko dindi. Président dafa am ay bët yoo xam ne dafa am ñu koy xoolal la muy gis, am na ay nopp ñoo xam ne ña koy déggal la muy wax, la ñuy wax mu di ko déglu, ñu di ko yóbbul président. Tànk ya noona, loxo ya noona, ciiru président bu ne daf ko séddale ci gouvernement bi, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy nelaw. Mu ne ko lépp lu daara soxla woon, daara gisul ci ciram, daara gisul ci fuñ ko teg, daara bokk ci sax li nga xam ne mooy éducation réew mi, daara bokk ci. Lépp loo xam ne nii buñ fe gisul liggéey yi gaa yi dajale yépp, la ci ëpp daara la, lu fi baax daara la. Lépp loo xam ne nii bu paree ci yow dañ lay seetaan, waaye duñ ne accam. Mu ne leen kon nag bu ngeen demee na ngeen wax ak président ne ko dong yi sonn nañ, dajale nañ fi 1000 milliards ci jamono xiif bi. Daara ba ñu demee dem ci préfet, ñu ne leen yéen bokk leen. Waaw, kon loolu nan lan lay niru? Am sa doom ba pare war koo boot, rogganti ko, war koo nax buy jooy. Ña nga xam ne ñooy bonne volonté rek ñoo def seen tuut jox ko sëriñ daara yi. Tey jii de kenn rawu ci Ablaye Dia. Tey bu fekkoon ne Ablaye Dia moom la woon, képp kuy sëriñ daara ci réew mi da nga dem, ndax ndate mee nga xam ne moom la ñuy teral, Ablaye Dia moo def lépp. Concours ba mooma moo joxe bi avion ba, moo ko teral ba mu ñëwee fii, moo ko teeru ji. Ñoom ñi ngi fi woon, kenn teeru jiwu ko. Ñoom ñi ngi fi woon, kenn joxu ko benn sax paas ak taxi joxuñ ko ko. Kon buñ toogee ba tey ne dañ koy teral di wooyee sëriñ daara ya, day niru naxe ci ñun. Looloo tax bépp sëriñ daara boo xam ne dana am xel, te sëriñ daara yi bi ñuy samp seen daara yi président taxutoon. Kenn ku si nekk na ngaa wéetoon ak borom bi subhanahu wa taala, xam ne kàllaamam ngay jàngale, moom rek moo la fa mën a fekk, dimbale la, teg la ci yoon. Waaye képp koo xam ne ni yaa ngi gis poñetab àdduna bii ba lii jël la, billahi wallahi tallahi, bu ëllëgee da nga réccu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Seen aajo ñoom ñëpp, suñu borom ñi xëy mooy borom lépp, borom ñëpp di borom fépp, suñu borom faj suñu aajo. Jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها سلام هي حتى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. اللهم نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب قضاء الحاجات كلها بفضلك وكرمك يا الله إنك بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وقديمه أمته. سبحان ربك